Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim bu baax, di ziyaar waa soppe yi ñi nga xam ne ñooy topp saxumtouba.net, di ziyaar kilifa gi bu baax, sëñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xadim, di ko ñaanal tawféex Sëriñ Tuubaa ci liggéey bi nga xam ni mi ngi koy def. Di ziyaar ak a jaajëfal bu baax sëñ Mor Touré ci émission bi ñu indil tey, muy tolluwaay ayu bis bi nga xam ni li xew ci jamono laa koy tudde la indi, maanaam ñu ngi koy gis lu bari, muy tojum kër yi nga xam ni fi mu toll nii daal dafa mel ni loo xam ne xewit la. Waaw, dafa mel ni loo xam ni daal lu normal la léegi. Waaw, mu yéeme lool nag, ndax ay kër moom ku ko toj moom yaakaar naa lu rëy moo war a tax nga war koo mën a toj. Waaw, ndax loo xam ni nit ki da cee nekk di ci kërti kërti ay at mu soog a mat, yaakaar naa ku ko ñëw yàqal ko ko war ngaa teg lu leer ci loxoom. Waaye jamono ji moom dafa mel ni naan ndox lañ ko def. Waaw, ni naan ndox lañ ko def. Waaw, point bu njëkk bi ñu indil rek ñu mën cee jàngat ni xam nga makkaan moom ci képp ku koy ut fii ci àdduna ngir li la suñu borom suturaal moo tax nga bëgg a suturaal sa bopp, ndax ku ne xam na ne àdduna moom du kër, waaye nag ci àdduna lañ nekk. Ginnaaw fi nga nekk ba mën a ñoŋal sa nekkuwaay ngir jaamu Yàlla, li tax Yàlla indi la fi muy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, nga xam ne jaamu Yàlla képp moo ñu fi indi. Ci biir jaamu Yàlla boobu nag da ngay def ndigalu Yàlla yi, bàyyi tere yi, di liggéey di lu lew, di ko lekk, di dund sa njaboot. Lu lew li ngay liggéey dund di ci ñoŋal sa diine, di ci dundal sa njaboot. Bu ko defee looloo tax nit ki Yàlla bind ko jox ko xel, uutale ko bàyyi ma yi nga xam ne ci mbedd mi la ñuy nekk, nga xam ne mën ngaa wax ni duñu am màkkaan. Lu ñuy def ci mbedd mi nga koy lañ koy defee. Da ngay dox di gis mala yi bu ñuy tuur ndox da nga leen di gis, bu ñuy dem àll da nga leen di gis, léeg-léeg sax bu ñuy sëy da nga leen di gis. Waaye nag Yàlla fonk gum fonk nit, wala xadd karram naa bani aadama, teral googu mu ñu teral nag moo tax bim ñu wàccee jox ñu ay xel ba nga xam ni àdduna bi nga nekk da nga fiy ut màkkaan goo xam ni fa ngay nekk di suturlu. Kër gi am ay néeg, am i wanag, am ëtt, nga xam ni barab bu ci nekk rek barabu suturlu la ci nit ki. Kon nga xam ni Yàlla fonk na nit. Waaw, Yàlla fonk na nit lool. Kon dafay mel ni sax képp koo xam ne amoo màkkaan fii ci àdduna, daanaka li tubaab di woowe clochard moom ngay doon, maanaam koo xam ne amoo domicile fixe. Te loolu ku ne xam ne lu metti la. Léegi nag bu ko defee kon loolu boo ko seetee mooy waral nit ki di ut màkkaan ñu tuddee ko kër. Léegi nag kër yooyu ginnaaw ci àdduna lañ nekk, te àdduna Yàlla jox na doomu aadama xel ba mu organiser wu, du ko tëb rek mën a joxe suuf fu ñuy mën a tabax dëkk fa. Maanaam ci quartier yi nit ñi di dëkk dafay am ay chef de quartier, chef de quartier yi am ñu leen yilif, mu toppoo noonu dem ba ci ki nga xam ne mooy président de la république. Léegi nag même bu fekkee chef de quartier yi ñu ngi fi, képp kuy jaay suuf xam nga courtier dina am, ndax mooy yombal diggante bi, ki moom suuf si dina am, ni ko sëñ Mor waxee, impôt et domaine dina am, urbanisme dina am, cadastre dina am. Nga xam ni suuf si loo ci bëgg a xam rek ci ñi ñu lim mën nañ la cee jox ay information. Kon xam nga du ko tëb rek jaay suuf, du ko tëb rek du ko ci suuf. Waaw, ndax organisation bi ci am nii moo tax. Bu ko defee nag léegi mu des ki nga xam ni kon da ngay jënd sa kër wala ngay jënd ab pàkk boo xam ne da nga faa fas yéene def màkkan goo xam ne fa ngay suturloo yàgg sa njaboot.
Ba li nga koy jëndee yembee muy xaalis bi. Kon li nga war a njëkk a def mooy informé wu, maanaam ut ay xibaar yoo xam ni yu wóor la ci fi nga xam ni moom nga nar a dëkkee, nar faa jënd kër, nar faa dëkk. Benn ci muy loo xam foo xam ni fu wóor la. Waaw, wóor na la ni fii joxe nañ ko ci anam yu leer, te institution yi ñu ci tudd, yi ñuy tudd sànq, xaj na boo fa demee am information yooyu. Bi ci des ci itam mooy waxtaan, di waxtaan lu baax la, waaw, di waxtaan ak say mbokk, ndax léeg-léeg nëbbu bu dafay bari. Léeg-léeg da ngay gis koo xam ne day bëgg fenn, bëgg faa dëkki, waaye nëbbutu bi muy nëbbutu, du waxtaan ak xaritam, du waxtaan ak soxnaam, du waxtaan ak benn mbokkam boo xam ni dina ah man de bërëb sàngam bëgg naa fa nàngam, noo ko gisee. Sottante xalaat dafa baax ci àdduna. Képp ku doyloo sa xel rek, boo moytuwul di nga am lu la metti. Xaj na boo waxtaanee kenn, xaj na mu am ci xam-xam boo xam ni yow amoo ko ci. Loolu dafay baax léeg-léeg. Bi ci tege mooy itam nit ki bu amee information yooyu yëpp, balaa muy tàmbali, autorisation de construire da koy am. Balaa ngay tàmbali dañ lay nag ah may nañ la kayit buy wone ne may nañ la nga tabax fii. Waaw, léegi kon nga xam ni maanaam jékki-jékki rek ñëw fekk benn àll nga dagg tabax dëkk yombul. Kon mbir yi dafay am fu mu jaar ba egsi fii. Bu jaaree fii ba egsi fii nag, xam nga ni ñuy gisee ñuy toj seen kër nii, yaakaar naa ne du ñu nit ñoo xam ni ñàkk ñoo xam dara. Kon am na mbir yu bari yu laxas ci suuf. Waaye boo ko seetloo ci kër yi ñu mujjee toj nii, dafay mel ni dafay am arnaque boo xam ni maanaam politiciens yi ñu ngi koy def askan wi. Ndax da ngay xool exemple bu mujj bi rek, waa Mbourkat ci Thiès, dafa mel ni ci wàllum parrainage bi lañ leen digoon. Ñu gis même benn élément boo xam ni président de la république ci boppam moom lañ moo leen ne dal leen seen xel, dinaa ko lijjanti. Mu mel ni dañ leen a digoon ni bu ngeen ñu voteelee ci parrainage yooyu dinañ lijjanti seeni kayit. Kon dañ leen a digoon diggu élection, ñoom nag ñu dalaloon seen xel. Kon lii wane ni mbir mi am na fu mu jaar ba egsi fi, am na yu ci laxasu, mooy yi. Waaye nag kon xam nga dafay am complicité ak maire yi, maire dëkk yi, ndax rek niñ koy gisee saa su ne bu ñu soxlaa wax askan wi loo xam ne digge yu tooy, buñ ca paree ba am liñ bëgg, mel ni pare xamatuñ leen. Ndax ku gis image yi, gis nga borom kër yoo xam ne ndeysaan dañoo mujj jooy. Waaw, dañoo mujj jooy ndax ñàkk pexe. Waaye foofu daf lay wonal ni rek nekk jullit daal moo wóor, ndax lépp dogal bu dal sa kaw rek di nga ko muñloo Yàlla. Day metti lool, waaye di nga ko muñloo Yàlla. Waaw, di nga ko muñloo Yàlla, ndax yii bu doon yeneen dëkk di nga gis yeneen. Li ci tege tam mooy maanaam li ñuy wax succession des régimes, maanaam nguur yi nga xam ni ñoo toftaloo di fi nekk. Da ngay gis bu nguur gi ñëwee ak ay nitam dig leen jox leen fenn, nguur ga ca tege bu gañe ko war a jël pouvoir bi, da ngay gis day jekki-jekki mero ñooñu ñëw jaay leen doole jox ko ay nitam moom it, fekk ñooñu tabaxan nañ fa ba pare mu ndax voté luñ ko, mu ñëw jaay leen doole nangu ko jox leen ko. Waaw, sëñ Mor joxe ni ci lu mel ni cité Tobago, waaye itam am na Comico bi nga xam ni yaa ngi gis militaires yi nga xam ne ñoo fa dëkkoon yàgg fa ak seen njaboot, ñii dem ba retraité. Waaw, ñii dem ba retraité, ñii nekk mag, ñu jekki-jekki xëy bis ñëw ne leen da ngeen fiy génn. Xoolal ma lii, ñii fan lañ jëm ak seen njaboot? Waaw, fan lañ jëm ak seen njaboot ak fi nga xam ne fii rek lañ xam dëkk fa boobu ba léegi, te service seen réew en tant que militaire, service seen réew ba retraité, ñu jekki-jekki benn régime ñëw ne la léegi da nga fiy génn. Yii dafa mel ni Sénégal rek nga koy gis, Afrique rek ngay gis yi. Waaw, lii yëpp nag bu weesoo, bu problème amee, ñun dafa am dëkk boo xam ni dëkk bu particulier muy Sénégal. Li ko def mooy dañoo am aada yu baax, am diine, am ay maanaam ethnie yoo xam ne dañoo booloo nekk benn. Gis nga kalante beeg yooyu. Waaye bu jafe-jafe amee, waxtaan day am.
Waxtaan day am, ndax yërmande dafa baax ci loo gis. Ndax askan bu néew doole boo ko yoree da ngay dugal yërmande, boo ko deful rek musiba am. Ndax boo waxtaanul comme niñ def ñëw jekki-jekki toj ba mu yàgg nga ñëw ne léegi arrêté leen, am na dogal bu jógee ci kaw nañu arrêté bañ lijjanti mbir yi. Waaye fi mu toll nii li nga yàq bari na ba noppi. Waaw, góom bi moom am na ba noppi, te daf li muy jur mooy bari. Kon waxtaan da ko doon gën trouver solution balaa ngay yàq. Bu ko defee xaj na ñi fa dëkk moom ba tabax fa dara ci suuf yi, du ñu bañ ku leen jox feneen, du ñu bañ ku leen dédommager. Waaye ñëw sëñ bi, nit ki sonn ay at liggéey kër gi, ñii liggéey nañ kër gi ba pare taxaw xool ñu koy màbb, lu mettee ngo. Léegi nag yii dafay jur loo xam ni boo ñëwee def nit ki nii dafay jur loo xam ni da ngay tas yaakaaram, ndax tas yaakaar weesuwul lii. Deuxièmement nga toroxal ko, toroxal ko weesuwul fekk ko ba ci ku nar kam ki tabax këram bay yaakaar nga màbb, njabootam nekk ci biti, xale yu jigéen yi mu jur ak xale yu góor yëpp ñëkk nekk ci biti. Te li gën a yéeme mooy loolu. Bu ko defee léegi diggante boobu yow xalaat nga ñii fan lañ nar a dem dëkki ci diggante bi nga xam ne ñoo ngi lijjanti seeni mbir. Am na ñoo xam ne seen ay kër mbokk, ñi mënta dem seeni kër mbokk, seeni kër xarit. Waaye léegi bu dee ñu jigéen nag fan lañ jëm? Xale yu jigéen yi, saay-saay yi ci biti di leen xaar ku am jafe-jafe yëpp dañ ciy profito. Bari nañu ci jaare jaar ci yoon boo xam ne yoon bu bon la, banditisme dugg. Am nañu borom kër yoo xam ne sax dem nañ ci ba am jafe-jafe ak seen ay soxna ba mujj seeni sëy tas. Est-ce que yii ñu ngi mesurer gravité bii nii? Waaw, maanaam fekk ñoo xam ne dañoo nekk seen dignité, liggéey seen àdduna yëpp ba jeexal nga def leen clochard ci benn bis. Désespoir bi dara gënu koo rëy, ndax mënatoo liggéey xaalis, ndax mage nga, amatoo kàttan, xel mi nekkatu fi, yii yëpp daje ci, ñu xëy benn bis tojol la sa kër. Lii bu fekkee doo nit koo xam ne ku gëm Yàlla nga, mën ngaa doxe neneen. Waaw, ndax bu fekkee réew yi tugal yi da ngay gis rek maanaam góor ak jigéen, borom kër ak soxnaam bu ñu amee jafe-jafe dem tribunal, maanaam ñu génne ko góor gi jox ku jigéen ki kër gi njëkkee ak ay doomam. Waaye da ngay gis tubaab bi lu muy def, day dem uti pistolet ñëw fekk ndaw si rey ko, rey xale yi, rey boppam. Waaw, pour won la ne rek maanaam dafa am yenn mbir yoo xam ne gravité yi muy jur dafay yéeme, te léeg-léeg duñ ci bàyyi xel. Ndax ñi ñu jiite li may wax rek, yërmande ji ñu war a dawal seen askan lañ dawalul. Waaye nag dafa am lu yéeme loo xam ne war nañ koy xool fuñ toll seen digganteeg seen borom mi nga xam ni moo sàkk aadama, doomu aadama teral ko. Yow ngay doomu aadama ni ñoom, loo am am daraja doomu aadama képp nga. Ndax ëllëg suuf soos day xàmmewul président, xàmmewul ministre, xàmmewul kenn, ñëpp a ciy demandoo. Bu ko defee nag doomu aadama yooyu nga fekk jaay leen doole, maanaam sa pouvoir nga utiliser pour jaay leen doole, loolu ak bew la. Ndax doole bu la ko Yàlla joxee da ngay yërëme. Waaw, koo mënta yërëm rek xamal ni mënoo ko jiite. Bu dee mënoo yërëm nit ñi di jëlale, xamal ni matoo njiit. Waaw, ñàkk yërmande moom ku ko def matoo njiit. Waaw, ndax askan wi ku leen di def nii rek, kuy def nii sa askan rek doo jiital yërmande ak nu mu mënti demee nga jiital yërmande rek, ndax noonu lañ bindoo suñu société, noonu la bindoo. Te ku bew nag xam nga li lay xaar, xam nga bu baax li lay xaar. Te li leen waroon mooy accompagner nit ñi. Ginnaaw nit ñi maanaam dañuy am njaboot, faw ñuy dagg ay suuf di joxe, njaboot gi di yokk. Li waroon njiit yi mooy di accompagner nit ñi, di xool yan solution la nit ki di amee tabax bu gaaw, tabax këram. Waaw, moo xam loi yu muy def ba banque yi mën di jox nit ñi xaalis, nga xam ne day yombal mbir yi bu baax a baax. Ndax fépp ci àdduna bu foo dem ñiy jënd kër ak ñëpp tëgg nañ ay loi yoo xam ni banque yeeg yooyu dañ lay lebal Nga defar sa kër, defar ni nga bëgg a defaree. Boo demee nag xaj na ba am jafe-jafe ba mënoo fay, dinañ xool solution sax ba jël kër gi. Su boobaa sa faute lay doon, waaye doo ci gaañu, doo ci gaañu. Waaye fekk kër màbb ko moom, lii moom Sénégal ak Afrique rek la am, Sénégal ak Afrique rek la am. Lii nag dafa am lu muy wane loo xam ne lu am solo la ci jamono yi. Mooy lii daf lay wanal ni yàqu jikko yi, jikko yi ñoo yàqu. Ndax bu fekkee nit ki yow da ngay fekk nit ki tabax àddunaam yépp mu liggéey ko ba tabax, sa biir xol bi amoo ci benn yërmande, li ko dale décision ba jóge ca kaw jaar fi mu war a jaar ci ministre yeeg préfet yeeg maire ñëpp, ba ñëw ci policier yi nga xam ne ñoom ñooy taxaw ñuy toj, ba ñëw ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy jox jumtuwaay yi ñuy toje, kenn amu ci xol yërmande boo xam ni danga ne mën day sama xol mayuma lii. Waaw, lii jaral na ma ma bàyyi lii, waaye lii sama xol mayuma ko, duma ko def. Nga xam ne xol yi ni ñu wowee fi mu toll nii, ci ñàkk gëm Yàlla rek, ci ñàkk bàyyi xel Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo bind jaam yi, ñàkk yërmande gi. Ndax mbir yi boo koy def, boo ci àndut toog sa bureau bu neex climatisé, nga ne nañ leen dëgër bi toj leen lépp. Waaw, te bàyyi woo xel yi jafe-jafe yi mu mën a jur, loolu lu yéeme la. Kon jikko yi ci boppam ñoo yàqu, moo tax dara mënta defaru fi mu toll nii. Kon Yàlla nañu Yàlla dellu sutura bu baax, waaye lu yéeme la loo xam ne lu am solo la, lu mat a taxaw seetlu la, te war nañ cee bàyyi xel bu baax. Kon ñu ngi sant bu baax sëñ Touré, sëñ Mor, di waxati émission bi am na solo lool, am na solo lool. Yàlla na ñi ko war a dégg dégg ko, te mu jaare fi doon solution pour ñëpp. Ñoo ngi sant ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci jàngat yi, di ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñooy liggéey ci bërëb bi, yokkute ak xéewal, te mu doon ay télévision ak rajo yu bari, barke Cheikhul Khadim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.